Sunu gan Babacar Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yow yaay directeur communication ak marketing bu Sonacos, di usine société bi nga xam ni mooy nal diwlin, di jënd gerte gi ci baykat yi. Campagne njaayum gerte gi door nañ ko démb. J'espère que ni nga tardé tey du yéen tardé wu leen ci campagne bi démb.
Georges, déggal Babacar, nuyu naa la. Yaa ngi sànni xeer. Campagne ñu gerte gi door na démb. Ñu ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, wante génn ci tamit ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li mat a jàpp rek mooy que ne jamono yii ñuy wax, directeur général Modou Diagne Fada mu ngi en terre saoudienne, précisément à Jeddah, doon fa siife convention bi nga xam ni moom mooy tax Sonacos jot ci ay koppar loo xam ne dana mën a tax mu dugg ci campagne bi ci xel mu dal. Loolu toll na tey ci 40 millions d'euros, boo ko xaymaa ci CFA sunu xaalis, muy dab dabal 26 milliards de francs CFA. Mu nekk koppar bu nga xamante ni dana ñëw fekk si tamit 6 milliards yoo xam ne Sonacos ñogaloon na ko ci gafagam ba yor ko tey ci ay keesam fii ci réew mi. Waaye tamit dana fekki 15 milliards yoo xam ne banques yi nga xam ni c'est des banques locales nekk fii ci réew mi namm nañ tamit lebal ko Sonacos, parce que tey Sonacos am na signature bu baax pour que mu mun tamit préparer campagne bi. Kon nag mu mel ni.
Ñaata ci ay tonnes ngeen bëgg a jënd ren ci gerte gi? Ndax daaw la ngeen waxoon defu leen ko, maanaam 100 000 tonnes foog naag lu tegal. Bu ngeen eggee 50 000 sax nañu jaaxal daaw.
Waaw, ma daaneel ci xaalis bi, ndax xam nga tubaab bi dañuy wax l'argent moom c'est le nerf de la guerre. Tey tonnes yooyu ngay wax, bu fekkente ni que sa poche diisul, doo ko mën a jënd. Kon nag boo seetloo li ma xayma sànq, mot na ci 45 milliards yu nga xam ne tey nekk na ci gafak ak Sonacos. Jàpp naa ne loolu kon bu fekkee ne loolu la Sonacos fas yéene duggee ci biir campagne, xel mën naa dal. Loolu tamit dina tontu ci sa laaj bi, mooy que ne Sonacos daanaka tey pare na pour luñ ko jaay ci tonu gerte rek mu jënd ko, mu méngoo nag, fekk mu méngoo ak li nga xamante ni moom lay jëfandikoo ci ay usine am. Ndax Sonacos bu jëndee gerte, xam ngeen ni dafay daf toog ci li ñuy wax son cœur de métier. Cœur de métier.
Mais li ngay wax leerul, parce que da nga ne lu ñu leen jox danañ ko jënd, waaye am na objectif yu nga xamante ne moom ngeen fixé wu.
Waaw, bon, objectif moom, xam nga objectif moom ça dépend rek, ça dépend, parce que tey jii tey li am solo mooy il faut que Sénégalais yëpp xam ne Sonacos gi woon démb dootul gu tey gi. Li ma bëgg a leeral foofu mooy Sonacos tey dafa investir ci outil de production, defaraat ay machine am, beesal leen, recruter ay ingénieurs, recruter ay directeurs d'usine, waajal boppam, waajal koo xamante ni la mu doon mën a nal démb ci diwlin li mu mun a.
Il faut ngeen wax, xam nga laaju Georges bi mooy la sama laaju sànq bi: ñaata ci tonne ci gerte ngeen bëgg a jënd ren? Foog ngeen leeral ko. Ab société bu sérieuse bu juboo ci campagne day wax li mu bëgg. Baykat yi bay nañ, toog di xaar, fixé nañ prix bi 250 kilogrammes au kilo au producteur. Yéen ñaata ngeen ciy jënd, wala xamu leen ko?
Man daal, Babacar, du ma la wax ñaata tonne gerte la ñuy jënd.
Ah mais ça c'est très grave hein.
De moom de grawul. Xam nga société boo gis rek dafa am stratégie bu muy demee. Tey ci tey Sonacos dafa nekk ci benn environnement boo xam ne environnement bu concurrentiel la. Ça veut dire que ne dafa am ay wujj ci lii nga xam ni moom mooy njëndum gerte gi. Mu am tamit nu muy doxalee, nu nga xam ni kër goo dem rek, Babacar, na wala kilifa goo gis na muy tojee boppu jana xam.
Ah non, ça c'est pas normal, ça c'est pas normal. Waaw, ça c'est pas normal. War nañoo xam fa ngeen jëm ak baykat yi itam war nañoo xam seen gerte gi fu ñu ko mën a jaayee, mu leer ci bopp Sénégalais yëpp.
Ba gis nga béykat yi, xëy na yaa ngi leen di toogal tey di leen laajal, waaye ñoom seen xel dal na ci ne li wér te wóor ci li ma gën a xam mooy 3 at yi yëpp weesu, képp koo xamante ni que ñëw nga di jaay Sonacos sa gerte gi te nga nangu ko tamit jaay ci prix bi nga xam ne mooy prix officiel bu état bi, Sonacos boo teggee sa gerte mu fay la sa xaalis. Loolu moom béykat yi noppi nañ seen xel di ci.
Mais comment se fait-il que au niveau local ngeen am ay objectifs, au niveau national muy réer nit ñi? Parce que si je ne m'abuse, waa Diourbel seen objectif 50 000 la.
Ainsi de suite.
Usine yëpp bu ci nekk am na ay objectifs yoo xam ne sas nañ la ko, mooy li ma lay wax rek.
Mais kon normalement war ngeen mën a natt objectif bi ci au niveau national.
Waaw, xam nga réeroo amul, moom laa la wax, dama ne la réeroo amul. Ñun tey li ñuy togg ci biir Sonacos, jëmale ko ci campagne bi, jëmale ko ci objectif collecte yi nga xam ne visé nañ ko, xam nañu ko suñu biir. Waaye nag yow tamit Georges, di door a tàmbali démb, wax sànq ne la Sonacos dafa ami wujj, ku ami wujj tamit nag da ngay xam nooy toogee. Loolu la rek, waaye du lu ñuy nëbb, du lu ñuy làq-làqal. Bu ñu demee ba ci kanam, incha Allahu, mbir mi dana gën a leer. Li am solo mooy Sonacos dugg na tey ci campagne bi duggin gu nga xam ni duggin bu am solo la, ndax am na koppar yi, waajal na ay machine am, teg na aussi ay point de collecte am.
Dégg nañ ci mbootaayu baykat yi ñu ni balaa sax campagne bi di door officiellement ak ñu fixé prix au producteur 250, 50, tàmbalee ngeen woon di dem ci baykat yi di leen nax, di jëndee kilo bi 42. Loolu baykat yi ci boppam ñoo ko waxal seen bopp.
Waaye déet waay, déet waay, déet waay, xam naa.
Ibrahima Badiane mi nga xam ne moo nekk ci kilifa yi nekk ci mbootaayu baykat yi ne ca Kaolack, wax na ko, waxati ko fi avant campagne bi, tàmbale ngeen wanteerloo baykat yi seenu gerte.
Déedéet, kaay ma leeralal la. Xam nga moo tax waxtaan baax. Li Ibrahima Badiane wax, man dégguma ko, wante li nga xam ne mooy dëgg te dëgg rek mooy dëgg, mooy gis nga, comme yow journaliste nga, ñàkkul suivre nga daaw président de la République Macky Sall dafa am ay orientation yu bees yu mu joxoon Sonacos. Mooy dafa ne Sonacos système carreau usine bi ñu doon doxee, moo nga xam ne Sonacos day toog rek daanaka croiser ay tànkam, di laaj opérateur bi mu jëlee gerte gi te fañ koy jal, indil ko ba ci usine am, mu door ko fay. Loolu mooy système carreau usine ba nga xam ne décret moo ko organisé woon, ñu ciy dox. Waaye nag jamono dafay évoluer. Ñëpp gis nañ jafe-jafe yi am ci collecte, gis jafe-jafe aussi yi am ci concurrence bi, maanaam suñu mbokku chinois yi rawatina ñëw ci gerte geeg yooyu. Président Macky Sall daaw wax ne jox orientation direction générale Sonacos, ne ko léegi Sonacos na fexe ba góorgóorlu di dem bord champ. Modou Diagne Fada bi mu jotee loolu, mu waxtaan ak ay équipe am, transformé ko ak ay directives. Sonacos créé lu ñuy wax direction achat graines et partenariat agricole. Mon excellent collègue Louis Michel Cissé di ko jiite. Direction boobu daaw ba ren, ba nawet teroo ba fi ñuy wax nii, li mu def mooy dafa dugg ci àll bi, recruter ay ingénieurs agronomes de haut niveau, daal di pàcc pàccal périmètre yi nga xam ni dañ koy moom.
Est-ce que da ngay dëggal ni laata campagne bi di door jëndee ngeen gerte kilo 42? Loolu lañ bëgg a xam.
Waa, boo dégloo ma àggal de, dana mën a leer ci sa bopp.
Waxtu wee xat, liñ la war a laaj bari na trop.
Waa d'accord, bàyyil ma, waaye nag bàyyil ma àggali ci si, ndax dafa am solo, ndax dafa am lëj-lëj bu ci am, te loolu warta am ci diggante Sonacos bi nekk société nationale ak li muy liggéey. Dama wax ne direction achat graine boobu nga xam ne instruction président Macky Sall la, Modou Diagne Fada transformé ko en directive, dafa duggoon ci àll bi, délimiter le périmètre yi ñuy béyee gerte, jox béykat yi ay jiwu, jox leen fongicide, jox leen engrais, encadré leen ak ay ingénieurs agricoles am, ba ñu mën a béy loo xam ni périmètre yu emblavé, périmètre yu am solo yoo nga xamante ni jàpp nañ ni Sonacos war na mën a tàmbalee loolu pour xelam mën a dal ci wàllu collecte gerte gi.
Kon ce qui veut dire que ñi ngeen jox ay semences, ñoom da ngeen di jëndee ci ñoom moins que prix officiel bi.
Ah déedéet, kooku Sonacos sañu ko. Loolu Sonacos sañu ko nag, ay la yéwén, parce que Sonacos société d'état la, société nationale. Am na loo xam ne mënu ko def di jalgati yoon, ñëpp di ci teg seen bët, kooku mënta ne. Prix officiel bi 250 la, mu nekk prix plancher. Ça veut dire que ni nit mën na ko jëndee lu ko ëpp, waaye kenn mënu ko jëndee lu ko yées. Jàpp naa ne Sonacos moom, ñëpp mën nañu jalgati loolu ba mu def moom. Moo tax kon ñi ñu jox ñun suñu engrais, jox leen sunu jiw, encadré leen ci digalu président Macky Sall pour def li ñuy wax bord champ, expérimenté ko ren. Sonacos dafa dem pour ñu delloo ko, maanaam contrat bi li ci ne.
Bord champ du lu bees.
Waaw d'accord, waaye nag dañ koy gën a doxal, parce que carreau usine tamit du lu bees, mais jamono dafay dox, jamono moo àgg fu nga xam ne. Mais coow li am diggante daaw ak ren ak daaw jéeg, wala xëj na sax lu ko jiitu, ci wàllu chinois yi, ñu ngi ci àll bi, jënd nañ gerte gi, huileries nationales yi amuñu di doge, ñun ñëpp xam nañ ko, yéen seen bopp traité ngeen ko. État du toog rek croiser les bras. Directeur général Sonacos Modou Diagne Fada du toog rek croiser les bras, dafay jug ut ay pexe.
Non, neexul ba neexul nag, mais Sonacos fuural gi dafa ëpp te jëf gi néew, ndax daaw niñ ko waxee, li ngeen waxoon ci ngeen di jënd ci tonne yeggu leen ca. Léegi sax nu daaneel, da ngeen normalement bu ngeen jëndee gerte, da ngeen ko war a nal def ci diwlin mbaa yeneen i produit, waaye léegi Sonacos day jënd gerte, jal ko, Di jaay, di jënd gerte di jaayaat, loola du liggéeyu Sonacos, te gis nañ ngeen koy def léegi. Xam naa li seen usines yi taxaw moo tax, xam naa xam leen nu ngeen def gerte gi ngeen koy jaay. Est-ce que loolu sax, est-ce que c'est normal?
Léegi dama leeral bi ma lay indil foofu mooy bi nga xam ni que 2019, directeur bu yees bi ñëw na ci Sonacos, liñ tonni woon ci gerte 28 000 tonnes la, 28 000, yaa ngi may dégg. 2020 ñu am 68 000 tonnes. Kon xam nga loolu moom yokkute am na ci malgré les difficultés. Ñu jàpp ne 2021 bii nii, comme yaa ngi wax ay objectifs, li ñu jàpp mooy que ne loolu daañ ko fulaat ko. Mais ku jógee 28 000 ñëw 68 000, gën a jaajuwaat, defaraat sa toogin, gën a utiwaat xaalis, li war li la wax nga def ko, dugg ci àll bi, joxe jiw, joxe engrais, encadré ay béykat, ba nga xam ni tax na Sonacos tey mën a tàmbali di am gerte, te fekk daanaka campagne bi démb la lañ ko, ndax ñooñu dañ koy fay. Contrat bi li ci ne mooy bu ñu béyee ba pare, dañuy delloo Sonacos li ñu leen joxoon ci wàllu jiw, ba pare jaay Sonacos excédent seen production. Loolu tax na ay mesures la, jumtuwaay la yu nga xamante ni jàpp na tax nañu jàpp ne mais ren dinañu am lu ëpp solo en tout cas ci wàllu.
Tontul ci laaj bi, est-ce que yéen war ngeen a jënd gerte di ko jaayaat?
Non, loolu du vocation wu Sonacos.
Lu tax ngeen koy def nag?
Waa, déglul rek, déglul rek, dañuy waxtaan. Cœur de métier Sonacos mooy jënd gerte, nal ko, defar diwlin, defar huile brute, defar rakkal, muy aliment wu jur gi. Bi ñu tollee ci 2019, am na lu fi amoon, xëj na moom ngay wax, te loolu du tamit loo xam ne dañ ko nëbb. Sonacos dafa collecté woon lu toll ci 28 000 tonnes gerte 2019. 28 000 tonnes gerte, sëriñ bi, amul benn usine ci site yi nga xam Sonacos, muy usine yi nga xam ne dañuy décortiquer gerte gi di ko nal, boo xam ne doy na la sàq ni. Ça veut dire que ne Sonacos bu taalee ay machine am, 28 000 tonnes gerte mun na ko lijjanti, nal ko ci diwlin lu war a toll ci 3 fan wala 5 fan, du àgg une semaine. Kon loolu dafa mel ni amalul woon Sonacos njëriñ lool. Bi nga xamee ni nag kon donc loolu am na, te Sonacos doon société boo xam ne nekkul sous perfusion. État du fay Sonacos, du fayal Sonacos ay salaire am, du ko fayal ay charges sociales am. Sonacos mooy góorgóorlu di jënd, di jaay, mu ngeen mën a fay ay travailleurs am, assurer leur sécurité sociale, mën a def liggéey ci économie réew mi. Donc loolu bi mu amee en 2019, effectivement direction bi dafa jàpp ne lii daal, comme doyuñu sàq mi, mais mun nañ ci ut ay pexe yoo xam ne dana tax kër gi ñu mën a renflouer gafagam ba nga xam ni du yuuxu wàllu fenn. Donc ñu décortiquer ko, jaay ko li ñuy wax arachide de bouche, parce que loolu gerte la bu nga xam ni effectivement Sonacos am na ci ay opportunité, mun ci am xaalis boo xam ne bu am solo la, def ci ay poosam, mun a fay ay travailleurs am. Mun a li ñu waroon wax mooy naka la direction générale Sonacos def jamono bi nga xam ne amul gerte, naka la def ba kenn déggu fa ñu ne dàq nañ travailleur, kenn déggu fa également ñu ne weer dee na te directeur général Modou Diagne Fada fayul ay liggéeykatam, te muy ay centaines de pères de famille, ay milliers peut-être de pères de famille. Donc loolu moo ko.
Léegi prix bi, laaj na la ndax jënd ngeen moins de 250 francs, prix officiel bi 250 la. Est-ce que yéen fas yéene ngeen jënd gerte lu ëpp loolu sax?
Waaw, dama ne Sonacos société d'État la, société nationale la. Sonacos dafay conformé wu ci li nga xamante ni moom la état décidé, te ba mu koy décidé tamit du Sonacos rek moo fa nekkoon, CNIA ñoom ñooy décidé. CNIA bi, c'est le comité interprofessionnel. Ça veut dire que képp kuy yëngatu ci wàllu gerte, bu ñu leen doon lim xëy na duñ fi émission bi tëj, waaye képp koo xam da ngay dugal sa loxo ci mbirum béyu gerte rek, waxtaan woowu da nga koy fekkee.
Oui, mais teewul ngeen jëndee par exemple 250, mais dara terewul leen ngeen jëndee ay 260, 270.
En réalité.
Wala li ko ëpp sax.
Waaw, xaaral rek. En réalité, Sonacos de tout temps, prix officiel bi moom buy jënd gerteem dana ko xaw a weesu tuuti. Li tax ma koy weesu mooy bu fekkee ni opérateur bi dafa indil Sonacos gerte ci ay usine am, Sonacos daf koy jëndee, delloo prix bi mu ko jëndee moom mooy 250 di prix officiel bi te de nekk le prix d'état, ba pare tegal ko ci marge bu nga xam ne marge bu koy dàmp la ci transport am ak tamit li nga xam ne mun nañ ko oowee marge bénéficiaire. Donc loolu boo ko xoolee dina am kon toujours as lëf gu Sonacos di teg ci prix bi ngir mën a jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dajaleel gerte gi, di ko yanul, di ko indil ci ay usine am. Loolu moom mosul am benn.
Léegi laaj bi ñu leen di laaj mooy ana diw gi? Niinal bi kenn mënu koo gis ci marché bi, 2 fan yu ne mu manqué. Loolu lu tax?
Waaye xam naa daal boo waxee soxna si moom tey Georges mu dem fii ci boutique yi mag yi nekk ci Dakar yëpp ak fépp ci Sénégal, dana fa fekk butéelu diwlinu ñaani bu 1 litre wala bu 5 litres. Ndax nag direction générale bi dafa defoon un point d'honneur ren pour ne Sénégal moom lu mu métti métti métti, Sonacos dafa war am devoir effectivement di présenter Sénégalais li nga xam ne mooy diwlinu gerte, diwlin gu ñu béyee ci gerte gu ñu béy ci réew mi, nal ko ci réew mi, Sénégalais mun ko lekk. Parce que nag on le dira jamais assez, diwlinu gerte mooy diwlin gi gën ci wér-gu-yaram, gën aussi ci ñun suñu ay habitude de cuisson. Diwlinu ñaani boobu mu ngi ci libre service yi, ku dem daa nga ko fa fekk. Xëy na nag ndax tamit ñun on est dans une communication de transparence la ñu def, xaw na cher effectivement, parce que.
Yàgg na noo toggee segal te wàññiwunu dara.
Ah, te ku ko ci bàyyiwul de moom tubaarkàlla. En tout cas xam naa ne ñun ñi mujj jënd moom, maa ak yow, sunu général, sunu genre gi, loolu segal moom jéguñu. Xëy na mag ñi te ñu ngi fexe sax ba effectivement ñëpp xam ni lu baaxul moom baaxul rek, ndax li ngay jëndee 2 dërëm te bu subaa nga fajoo ko 5 dërëm wala 10 dërëm tamit amul benn njëriñ.
Yenn saa yi dañuy faral di nemeeku camions yi ñëw, du ñu mën a décharger ak lu ni mel. Est-ce que yéen seen magasin de stockage, maanaam seko yi, mot na?
Alhamdulilah, moom laa tàmbali woon di la expliquer sànq. Gannaaw bi Sonacos amee koppar ba pare, installé na ay points de collecte am partout ci biir réew mi. Waajal na, investir nañ lu toll ci 2 milliards ak lu koy dab dabal ci li ñuy wax travaux de fin de campagne, mooy loo xam dafay yeesal jumtukaay yu Sonacos di liggéeyee. Loolu moo tax usines yi tey tàkkaat toll fi nga xamante ni bu niveau la bu ci wàllu production boo xam ne boo am buñ mën a am yaakaar la.
Leneen liy jeexal seen xaalis nag, yéen waa Sonacos, mooy recrutement yiñ ne Modou Diagne Fada nga koy def, di indi ay militants ki xaritam di leen embaucher.
Waaw, loolu de xanaa moom xëy na da nga ko xëy bon, xëy na da nga ko for ci mbedd mi rek di ko leerlu. Kon man may ni la ci leeral, Sonacos société nationale la bu nga xam ni képp kuy sénégalais, bu fekkee am nga compétence yi ñu soxla, am nga droit nga liggéey fa. Jàpp naa ne bu fekkee ne directeur général bi dafa jug taxaw di jël ay nit di leen employé foofu ndax ñu am teraanga, am lu ñu téye seen njaboot, loolu dañ ko ci war a encouragé.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant.
Jërëjëf Babacar Ndiaye, chef service communication ak marketing bu Sonacos SA. Jërëjëf Georges, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ziar soxna Naata.